Fu ma toll dama ñaan suñu borom, su ma demee bay tàbbi àjjana, bu ma fa tàbbi man rek, naa fa ànd ak 70,000 nit. Fu ma toll dama ko ñaan Yàlla, ndax noonu laa gisee àddina. Nit dafa war di dimbalee. Damay bañ kenn koo xam ne yaa ngi tudd sama tur wala nga teew fii ci tànt bi di sonal say waajur, baa ngay taxaw ci buntu kenn di sonal kenn. Dama bëgg ngeen man seen bopp ba mënaale seen morom. Bu ëllëgee bu ngeen dajee seen borom itam, ngeen maneeg seen borom ba mënaale waale fa seeni morom. Loolu laa ko bëggee. Loolu nag la leen koy may mooy ngeen faxas seen loxo ba mu set wicc ci am foofu.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dama leen bëgg a nettali benn xissa bu yéeme bu doxoon ci diggante al imaamu Malik ak al imaam Ashafii, ak beneen xissa boo xam ne itam dafa dox ci diggante al imaam Ashibili, doonoon góor Yàlla gu mag, ak geneen góor Yàlla gu ñuy wax al Cheikh Ibrahim Ibnu Adham. Dafa doon ñaari xisa yu nuroo te neex lool te bari lool luñ ci mën a jànge. Xisa bu njëkk bi, al imaamu Malik da doon jàngale benn xadis. Jataay baa ngi fees dell. Biir jataay ba, al imaamu Shafii, ku ne xam na ne jàng na lu bari ci imaam Malik, ma nga woon ci biir jataay ba. Imaam Malik di jàngale xadis bi yonent bi di wax ne: cay waay ji bu ngeen wéeru woon ci Yàlla dëgg dëggi wéeru, cay waay bu ngeen wakkiirlu woon ci Yàlla dëgg dëggi wakkiirlu, kon de Yàlla dana leen wërsëgal ni muy wërsëgalee njanaaw yi. Ndax njanaaw yi dañuy xëy xiif, duñ xam fenn fu ñu war a lekkee ji, waaye dañuy wakkiirlu ci Yàlla rek, xëy ak seen xiif, waaye bu ñu gontu danañu regg seen biir fees dell. Imaam Malik tekkee ne kon ne xadis bi dalay wan ne la dëgg dëgg wërsëg li koy joxe mooy wakkiirlu rek. Nit bu wakkiirlu dëgg dëgg ci Yàlla, lu mu bëgg dana ko fekk si, lu mu bëgg dana ko am. Yàlla jàpp loola. Al imaamu Shafii ne ko: ah sëñ bi, teg ma may am naa ci xalaat de. Mu ne ko: waaw, lu mu doon? Mu ne ko: de da ngay diglu xadis bi bu baax. Yonent bi dafa wax ne bu ngeen wakkiirlu woon ci Yàlla dëgg dëgg wakkiirlu, dana leen wërsëgal li muy wërsëgalee ñanaaw yi, ndax ñanaaw yi danañu xëy xiif, waaye bu ñuy gonto dañuy regg. Kon du yonent bi tudd na ci baatub xëy, kon xëy gi munta ñàkk. Du wakkiirlu gi rek, waaye da ngay xëy. Imaam Maalik ne ko: déedéet, wakkiirlu gi rek moo ci am solo. Imaam Shafii ne: ah, bi muy xëy da yonent bi nee na bu xëyee dana xiif, waaye bu gontoo regg. Kon xëy ak gontu gi moo indi regg ga. Kon jàpp li nga jàpp. Far Yàlla dogal imaam Shafii bi mu jógee ci jataay ba di ñibbi këram, dajee génn góor gu màggat yenu benn saako bu diis. Al imaam Shafii ne ko: ah góor gi, teg maa dimbali ci sa saako bii ma gàddul la ko, man yërëm naa la ci lool. Góor gi ne ko: te nga bàyyi sama doom, attan naa ko di. Mu ne ko: dimbali ma rek, dama la ci ñeewantu lool, dimbali ma rek ma gàddul la ko ba nga àgg sa kër. Imaamu Shafii gàddul ko saako ba. Bi mu àggee ba këram teg saako bi, góor gi ne ko: yow day xale bu baax nga. Yëkkati tàndarma ju bari may ko. Bi mu ko mayee tàndarma ji, imaamu Shafii xelam dem ci la mu werante woon imaam Malik ci suba, tax mu gaaw ñëw ci imaam Malik di ko: imaam Malik de, man maa am dëgg. Imaam Malik ne ko: ndax lan? Mu ne ko: ndax maa ngi nii, tàndarma ji su ma xëyutoon defal góor gi lii duma ko am. Donte ne wakkilu naa ci Yàlla, waaye xëy gi ma xëy gàddul góor gi saako bi moom wërsëgale tàndarma ji. Daana ko am ñi ma lekk. Imaam Malik lekk ca tàndarma ja ba àggal, dane ko, lekk ca tàndarma ja ba àggal, dane ko, moo ne man de wakkiirloo ci Yàlla tax ma toog fii ma toog, nga gàddu sa tàndarma indil ma. Su ma wakkiirlu wututoon ci Yàlla dëgg dëgg wakkiirlu, kon tàndarma ji duma fekk fii. Mu doon xisa bu neex bu yéeme boo xam daf lay wan yaatu ngir mën di sunu borom. Am na ci wërsëg loo xam ne wakkiirlu ci Yàlla doy na ci, waaye am na ci wërsëg loo xam ne itam am xëy mun caa ñàkk. Dëgg-dëgg wakkiirlu ci Yàlla mooy tax doo iñaane kenn, mooy tax itam lu ñëwagut ci sa wërsëg nga xam ne daa jotagut rek Waaye lu ñëw it nga sant ci Yàlla. Am xëy dafa am njëriñ, ndax yonent bi nee woon na alxarakatu baraka, yëngatu barke la, activité dafa am barke. Am na sax beneen xadis boo xam ne yonent bi dajaa wax ne am na bàkkaar yoo xam ne li tax suñu borom jéggal la ko mooy jug gi ngay jug di dox di wuti dépense. Mu lay wan rek yaatu yërmande suñu borom, ku nekk ni ko wërsëgalam, ni ko wërsëgam di dikke. Beneen xissa bi mi ngi dox ci diggante ay imaamu Shibli ak Cheikh Ibrahim Ibnu Adham. Cheikh Ibrahim dafa doon commerçant bu mag bu daan yor ay cëgg. Cëgg bu doon jamono bii mën nañu ko woowee ay conteneur, daan chargé ay conteneur daal ci waxinu jamono bii, conteneur yu bare bari, jiital leen di dox di dox dem di jaay di jënd. Am bis nag mu yem ci picc mu feebar nii ba lompoñ, mu ne picc mi danaa xool naka la ko suñu borom di wërsëgale. Li ñu wërsëg ci loxo Yàlla la jóge daal, dinaa xool picc mi foo ko lekk di jóge tey. Ndax di taxawal cëgg yi, giléem yi, maanaam conteneur yi lépp taxaw, muy xaar, muy xool di xool mu yàgg mu seen meneen picc ñëw dal di gàddu as dogitu mburu jox ko picc mu feebar mii, mu lekk caa lekk lekk ba suur. Ndeysaan imam Cheikh Ibrahim Ibn Adham daal ni ah, lii da lay wan ne la wërsëg daanaka jërul coono yu bari, ndax wërsëg picc mii daal ni mu feebaree ak ni mu lompañi nii te teewul wërsëgam di ko fekk fii mu nekk, kon ku toog Yàlla fekk dafa sa wërsëg. Ci saa si mu daal di décider ni day bàyyi njaay mi, daal di jaay bagaasam yoroon, génn ci commerce boobu ba mu jeex takk, dem tëju ji di wéet di jaamu Yàlla. Ne daal ku toog suñu borom fekk la fi nga nekk ak say xéewal. Bi mu defee noonu, a Cheikh Achibli daal di dégg xew-xew bi li Cheikh Ibrahim def léegi, ne bàyyi na njaay ma commerce ba ak commerçant bu toll ni moom, léegi ma ngay tëju di jaamu Yàlla, ndax ku tëju Yàlla jox la sa wërsëg. Chibli daal di bàyyi ko fa mu newoon, ñëw fekk ko ba fi mu nekk, fekk ko ba këram moom Ibrahim. Ne ko Ibrahim, commerçant bu toll ne yow, li nga def nii lu la ci xiir, lu tax nga bàyyi sa njaay ma? Cheikh Ibrahim daal koy nettali xissa bi, daal ne ko man dama romboon am picc mu lompoñ, mu loof, mu feebar. Ma ne naa xool kii fu ko wërsëgam di jóge, ndax li ne Yàlla mooy wërsëg, ndax kii kon dana wërsëgu tayam déet. Waaye noonu ma gis meneen picc dal di jóge fële indaale as dogitu mburu, ñëw leel ko ko mu lekk ci ba suur. Ma xam ne kon ku toog fi nga toog Yàlla fekk dafa sa wërsëg. Waaye góor gu baax gi di Chibli daan ne ko ah Ibrahim, loola tee mën a doon picc, loola tee mën a jël misaal, loola tee mën a doon picc ma, picc may leele te bañ a doon picc ma ñuy leel. Loola tee mën a jël sa bopp def ko muy picc mi indi mburu mi jox ko picc mu feebar mi, xanaa nga jël sa bopp ba ko def picc mi feebar, te moo ne mënoon ngaa doon picc ma wuti wërsëg ñëw jox kii feebar te bañ a jàpp sa bopp picc mi feebar. Mu nekk njàng mu rëy rëy ndeysaan, waaye lépp dalay won nag yaatu yërmande sunu borom. Yoo wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Fu ma toll dama ñaan suñu borom, su ma demee bay tàbbi àjjana, bu ma fa tàbbi man rek naa fa ànd ak 70,000 nit. Fu ma toll dama ko ñaan Yàlla, ndax noonu laa gisee àddina. Nit dafa war di dimbalee. Damay bañ kenn koo xam ne yaa ngi tudd sama tur wala nga teew fii ci tànt bi di sonal say waajur, baa ngay taxaw ci buntu kenn di sonal kenn. Dama bëgg ngeen man seen bopp ba mënaale seen morom. Bu ëllëgee bu ngeen dajee seen borom itam, ngeen maneeg seen borom ba mënaale waale fa seeni morom. Loolu laa ko bëggee. Loolu nag la leen koy may mooy ngeen faxas seen loxo ba mu set wicc ci am fo.